Baaxul ci autorité mu nekk otage ci aw askanam, waaye baaxul ci moom itam mu soppi otage aw askanam. Bu mu ci doon baaxul ca ka ca des, waaye ci autorité bi lay gën a bon. Jamono ji ñu toll, bëgg nañu lool lu leer, bëgg nañu lool gestion bu jub, bëgg nañu lool lu xew ñu yëg ko, wante am na loo xam ne état la, kenn mënu koo dévoiler. Bi may taxawal gouvernement di nommer ay nit, dama am ci ñoom confiance. Dama leen dénkoon lu mel ni test ngir xool ba xam daañu ko doxal comme déet. Ñëpp daañu yëg ni kon diw lañu teg ci place sàngam. Mais su ma eggee ci tàqaliko ak moom, pourquoi taskatu xibaar bi, pourquoi askan bi bëgg ma dévoiler li ma boole ak moom? Bu fekkee faute boo xam ne ci man la jógee, mu am faay ci sama kilifteef. Bu fekkee faute boo xam ne ci moom la jógee te mu doon lu ñu ko war a suturaale. Bu fekkee faute boo xam ne ci wàllu gestion la doon lu yéen askan wi bu ngeen ko xamee mu doon lu metti lool. Bu dee bari na li mën a sabab chaque séparation. Fokk ñu am lu ñu jàng, fokk ñu jàng xam ni séparation boo gis neexul ci sëy, ci xaritoo, ci gestion, ci entreprise, ci ànd dem tool sax séparation neexu ci, ci ànd dem rëbbi sax séparation neexu ci. Boo yoree sa jur ba mu dem ba miin la, ndeysaan, bu ñu koy sax rey doo ko bëgg a fekkee. Donc séparation neexul ci ku mu doon. Ñun waa Sénégal nag dañu egg ci benn niveau ci wàllu lu sensible de telle sorte que li mag ñi doon jël mu nekk worma ak sutura bi ñuy nëbb la ñu bëgg tey def thème yi ñuy débattre ci kippaar yi, ci grand place yi, parce que dañu soppi réseaux sociaux yi ay pénc. Cheikh Dieng, bu ñu ko tabbee mu nekk directeur, ba muy ñëw di adhérer ci coalition Diomaye 2024, après bi mu déclaré candidature am, tàgguwul kenn. Bi ñu koy accepté muy battre campagne, tàgguwul kenn. Bi ñu koy nommé itam, tàgguwuñu kenn. Bu séparation amee, taxul dara ñaaw. Surtout li ñu ni dañu koy remplacer ca fa mu nekk. Xëy na am na leneen lu ñu ko dencal, xëy na am na faneen fu mu jëm, parce que toujours mu ngi bokk ci leader yi doon xeex ngir Diomaye 2024. Ñun ñoo war a jàngal suñu bopp kumpa, ñoo war a jàngal suñu bopp ay xew-xew yu duñ ko fekke, ñoo war a jàngal suñu bopp xew-xew yu duñ ko gëstu. Xam nañu ni tabb nañu ko directeur, xam nañu ni jële nañu ko fa, mun nañ kaa yóbbu faneen. Pour lan ñu jële ko fa? Li tax ñu jële ko fa, pourquoi? Ñun dañ ko war a xam. État warut am complexe ci kanamu askanam ba dévoiler mythe bi nekk ci moom. Comme état ni mu war a ñàkk bañ a fuye bay dëggaate askan wa nga xam ne ñoo ko faloon la, ñoo ko jiite. Ñaar yu bokkul la. Li ma war a garder te muy secret d'état, li ma war a garder te muy li rafetal ab diggante mbaa liy rafetal dara. Pratiquement xoolal diggante démb ak tey. Am na média yu wax ni Cheikh Dieng ay lobby ñoo ko fa jëlee, am na ñu wax ni faute de gestion la, am na ñu wax ni dafa jënd wata, am na ñu wax ni du kenn, du kenn, du kenn koo xam ni président Bassirou Diomaye Faye wax na la li tax mu jël décision teggee Cheikh Dieng ci boppu ONAS. Amul kenn ku ñu ko wax. Pourquoi ñuy poser way question? Lan moo mën a tey ñu jàpp ni dañ ko faa tegoon, jëlewaat ko fa, teg fa keneen, moom ñu yóbbu ko faneen, xëy na fu muy doxal parce que dafa am xam-xam, mun nañ ko sax def conseil technique. En tout cas, il est toujours dans la coalition de Diomaye 2024. Lépp ñu xam ko nag mënul nekk. Bu ñu bëggee way fal yan bi kilifa yi ñuy jiital, nañuy jàng di dégg information te di doyloo information ba, pas ñu creuser pour xam. Ñaari mag yi dox di ànd ci yoon ba yàgg ñu xeex, ba yàgg ñu juboo, fóonantewaat. Luy yoonu ndaw li ne ci seen ginnaaw tax mu bëgg a xam lu leen boole woon ak li tax ñu fóonantewaat. Nañu dal ci bañ a laaj lu impossible, parce que kenn mënta soppi réalité bi état yi doxee. On peut pas tout savoir. Nañu xam loolu te rafet njort ci ñuy dénk suñu réew mi.